شهر رمضان الذي.
Naafileb bis bi, guddi 15eel ga, ku ci julli 6 rakkaa, rakkaa bu ci ne gannaaw faatiha isaa jaa nasrullahi benn yoon, qul huwallaahu ahad 35 yoon, dees na nangu ak julleem aku kooram, te lépp lu mosoon a def ci ñaawteef dees na ko soppil aw yiw, te xaraf wu ca ne ci faatiha ba ak isaa jaa ak xul huwallaahu dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. Mel na it ku leel xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi yëpp. Naafileb bis bi, ku ci julli 6 rakkaa, rakkaa bu ci ne gannaaw faatiha isaa jaa nasrullahi benn yoon, qul huwallaahu ahad 30 yoon, qul huwallaahu ahad 35 yoon, dees na nangu ak julleem aku kooram, te lépp lu mosoon a def ci aw ñaawteef dees na ko ko soppil aw yiw, te xarafu ca ne it dees na ko tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. Mel na ni it ku leer xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi yëpp. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal mboolem yiw yu nekk yëpp te nanguñ suñu koor.